Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, noo ngi dellu si jotaay bi ñu sumboon ci leeral téere bi nga xam ne al imam Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh rahimahullahu taala bind na ko ci attey gàmmu ak tontu ñi koy daganal. Kii di al Cheikh Mustapha ibni Muhammad Mabram xafidahu llahu taala sharako. Ci jotaay bi weesu ñu tontu woon li nga xam ne mooy lënt lënt bi jiitu ci waxkat boobee nga xam ne bindoon na tasaare ci di daganal gàmmu, lënt lënt bam sa indi woon ci ne xeet wi di ñi nga xam ne ñooy communauté jullit ñi dañoo d'accord ci lii di gàmmu depuis ay siècle. Cheikh bi tontu ko ci loolu. Awalan, dajji gi ñi dajji ne loola amul ak d'accord musu see am, waaye supposons même bu fekkoon nit ñi dañoo dajaloo di def benn mbir, nattukaay bi du ak bariwaay wala nit ñi def kañ koy def, waaye nattukaay ba mooy la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam santaane woon, te mooy Alxuraan jim ñu dénk, kadalika sunnaam ak saxaaba yu tedd yooyee di xulafaam ya mu ñu dénkoon nañu ngoy ci seenu yoon. Kon loolu moo doon lënt lënt ba sa jiitu. Moom a Cheikh Moustapha dolli na ci ak leeral ne delloo na la ci ki nga xam ne mooy al allaama as-San'aani rahimahullahu taala ci téere mboobee mu bind ci tathirul i'tiqaad, nee na am na solo lool ci wàll wi ñu doon wax léegi. Bokk na ci règle yu mag yi ci boroom xam-xam yi di wax la yunsabu li saakitin qawl, comme ni ko al usuliyuun yi di waxee. Maanaam waa ji li muy sukkandiku naan xeet wi yëpp dañ see dëppoo, loole taxakkum la, ndax xëj na ñenn ñi noppi giñ ci noppi am na yu bari yu koy waral. Cheikh dina ko tudd léegi, Cheikh Moustapha. Waaye ànd ak loole, nit ki noppi gi muy noppi mënoo koo askanal ne nangam at nangam la ci am wala nangam la ci wax. Loolee la boroom xam-xam yi di wax ne la yunsabu ila sakirin qawl, lu dul foo xam ne moom bayaan dafa war. Bu boobaa moom maanaam la yajuzu taxirul bayaan an waqtil xaaja wala shakk. Mu ne loolee boroom xam-xam yi tudd nañ ko kadalika si ba ñuy wax si waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al iman. Képp ko gis ci yéen naka su dul noona, na ko dindi, na ko changé ci dooleem bu fekkee am na kàttan ci dindi ko. Bu fekkee mënu ko, na ko wax ci làmmiñam ba ñu xam ne lii munkar la, mu leeral ko. Bu fekkee mënu ko, mu bañ ko ci xolam, te loole mooy ngëm gi gën a néew, loole mooy li gën a néew, nit ki bañ munkar ci xolam. Kon buñ ci jëloon misaal ci ak gàmmu gi, maanaam xew gi muy xew ak bari gi muy bari, maanaam du képp ku noppi rek ci boroom xam-xam yi mbir ma dalaa neex, wala képp ku ci waxul rek mbir ma dalaa neex. Dina ko tudd léegi fii moom a Cheikh Moustapha, mu ne fa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam naqala jamia al umma min al ulama wa man dunahum ila maratib fi inkaar al munkar. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xaaj xeet wi yépp, moo xam ci boroom xam-xam yi la wala sax ñu dul boroom xam-xam yi, ci ay martaba ci wàllu gis naka sudut noona, tere ko ak wax ko. Mu ne am na ci ñoo xam ne mën nañoo am ak faiblesse Ci ñàkk tere li nga xam ne moom mooy munkar, wala ñu am ak faiblesse ci tere ko. Am na si ñoo xam ne ak ragal mën na leen a dugg. Qad yajiz wa qad yajbun, qad yaxsha ala nafsi. Am na si koo xam ne mën naa ragal ñu faat ko wala ñu lor ko. Qad ay ak ay ngant yu bare bare yoo xam ne mën naa dal nit ñi ba nañu war a taxawee ci tere naka sudut noona mën naa bañ a fës. Kon ñàkk fës googee mënoo see sukkandiku ne ah, xeet wi dañoo dëppoo ci nàngam, comme ni ko waa ji waxee fii. Loole kon bokk na ci li Cheikh Moustapha dolli ci li Cheikh Muhammad Ibrahim rahimahullahu taala tontu waa ji. Mu ne wa uxiluka ila kalaami Sanaani, comme niñ leen ko waxe woon léegi, daf lay delloo ci waxi al-allaamatu Sanaani rahimahullahu taala. Nee na wax na ci wax ju am solo ci buntu bi. Borom téere bi daal di way kon ci beneen shubha bi. Qaala rahimahullah: wa amma taqsimu Shinqiti albid'ata ila ahkaami shari'ati alxamsa wa tamthiluhu lilbid'ati alwaajiba binaqti xurufi alquran wa tashkiliha wa binaa'i madaris alilm, faljawaabu anhu. Alallaamatu Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala daal di tuxu ci ñaareelu lënt-lënt bi nga xam ne dees na ci tontu waa ji te mu wax ko ci bidaa, ne dañ koy séddale juróomi àtte. Loolee junjoon nañ ko ci ba ñu tënkee ay shubhaatam ci commencement wax ji. Bokk na ci shubha ya mu indi te muy shubha bu siiw kadhalika ci ahlil bidaa. Bidaakat yi bari na luñ koy wax ci ne bidaa des koy séddale ci juróomi àtte yi. Juróomi àtte yi waxoon nañ la ne mooy lu war wala lu araam wala loo xam ne lu baax la, dañuy tuddee mu baax, def ko ñàkk koo defa yam, wala lu ñu sib wala lu ñu sopp. Juróomi àtte yi nga xam ne moom moo sax ci sharia, dañuy jël bidaa di ko séddale noonu. Ñu naan la am na bidaa yoo xam ne bidaa yu war la, mënta ñàkk, noonee lañ koy waxee. Ñu ne la am na bidaa yoo xam ne bidaa yu araam la, am na bidaa yoo xam ne bidaa yu ñu sopp la, ila axiri. Bidaakat yi dañuy wax loolu, dinañ ñëw si ak fa wax ji jóge ak tontu ko. Mu ne moom a Cheikh Muhammad, mu ne waa ji wax jooju mu wax, mu joxe ci misaal ci bidaa yu war yi, ne tomb alxuraan ak maas ko ak di tabax ay école ay bidaa la ci seeni wax, waaye ay bidaa yu war la. Nee nañ ay bidaa yu war la. Xam nga ne alxuraanul karim bu njëkk kenn tomb ko woon, kenn tomb ko woon, kenn it maasu ko woon. Dañoo dem ba jëmmi jamono ñu daldi koy tomb, daldi koy maas. Ndax loolu bidaa la am déet? Comme ni ko waa ji waxee ne bidaa bu war la. Kadhalika di tabax ay école yi nit ñi di jàngee, ak di tabax ay daara. Bu njëkk ci jàkka yi lañ daan jàngee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh al Islam dina si ñëw si kanam. Est-ce que di tabax ay école ak di tabax ay daara, nit ña di sa jàng, loolu dafa bokk ci ay bidaa, comme ni ko waa ji waxe fii ne bidaa bu war la? Ci tontu loolu lay ñëw. Faljawaabu anhu anna hada altaqsim fi gaayati almunaqada lima saxa an annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne séddale gi ñuy séddale bidaa, ne bidaa juróomi xaaj la, dafa am ay bidaa yu war, am ay bidaa yu araam, am bidaa yu ñu sopp, am bidaa yu ñu sib, ila axiri. Lii wax ji dafay ñëw di contre waxu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na comme ni mu wéree ñëw ci xadis Jaabir, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah. Ci xadis ba ñu romboon ci commencement jotaay yi, yenente bi sallam daan ko saxal saa su ne ci ay xutbaam, bu daan xutba saa su ne Dafay wax baat yi di ay règle yu mag ne maa ngi seede ne di dëgëral wax ji ci inna ne wax ji gën a dëggu ci wax ji mooy wax Yàlla subhanahu wa taala, waaye njub gi gën a jub ci njub yi mooy njubu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharra al umuuri muhdathatuha, li gën a bon ci ye ñuy xewal ci mbir yi mooy bidaa ya ñuy xewal, moo gën a bon ci lépp loo gis. Wa kulla bidaatin dalaala, te loolu mooy maxal shahid. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa kulla bidaatin dalaala, lépp luy bidaa ak réer la. Ci beneen riwaaya, ci riwaayat Nasaa'i, mu ne wa kulla dalaalatin fi nnaar, te lépp luy ak réer sawara lay yóbbu boroom, waliyaadu billah. Mu ne riwaaya boobeet comme ni mu ñëwee ci an-Nasaa'i, ñëw na ci Ibn al-Mubarak ci téere boobee ñuy tuddee az-Zuhd. Mu ne asxaabu sunan di ñoom Abu Daawud ak Tirmidi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja solo nañ jëlee ci xadis al-Irbaad, kadalika rombon nañ ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku dund ci yéen dina gis ay wuute yu bare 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 bari, waaye bu boobaa na ngeen ngoy ci sama yoon ak yoonu sama xalifa yii nga xam ne ñu jub lañ di jubalaate. Yoon woowu na ngeen ko mattee seeni dëgëj, maanaam na ngeen ko jàppee jàppin wu dëgër. Wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, na ngeen wottu, na ngeen moytu yañuy xewal ci mbir yi. Fa inna kulla bid'atin dalaala, fii it mooy maxall shaahid, lii lañ ci jublu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lépp luy bidaa ak réer la. Mu ne wa qaala cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah fi liqtidaa, cheikhul islam dafay wax ci téereem bii di al iqtidaa, di iqtidaa siraat almustaqim wa muxaalafati asxaab aljahim, mu ne laa yaxillu li axadin an yuqaabila hadihi alkalima aljaamica min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alkulliya, wa hiya qawluhu kullu bidcatin dalaala bisalbi cumuumiha, yani an yuxrijaha an alcumuum, wa huwa yaqul aw an yuqaal laysat kullu bidcatin dalaala, fa inna hada ila mushaaqati rasuli sallallahu alayhi wa sallam aqrab minhu ila tawil, waliyadu billah. Cheikhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah dafay wax ne du dagan mukk ci kenn muy ñëw di jàmmarloo ak waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wax ji mu wax fii ne kullu bid'atin dalaala, lépp luy bidaa ak réer la, nga maanaam boyal gooku yenente bi sallam boyal ko daal di koy généraliser, yow ngay tënk li yenente bi sallam wax ak di am loo siy seppi ak loo siy xàjje. Mu ne dafa mel ni moom danaan laysat kullu bidatin dalaala, yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne lépp luy bidaa ak réer la, yow nga taxaw ne déet, du bidaa yépp mooy ak réer, waaye am na bidaa yoo xam ne yu war la, am na ay bidaa yoo xam ne yu ñu sopp la, am na ay bidaa yoo xam ne yu ñu sib la, dëgg la, am na ay bidaa yoo xam ne yu araam la, comme niñ koy waxee. Mu ne wax ji rëy na rëyaay goo xam ne yenente bi sallam ne lépp ak réer la, yow nga ne déedéet lépp du ak réer, di séddale di xàjje ke seen. Rëy na rëy goo xam ne nee na juuyoo ak wuuteeg yenente bi sallallahu alayhi wasallam la gën a jege que sax ta'wil, moo gën a garaaw sax ta'wil. Xam nga nga ñëw ci texte Alxuraan yi ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wasallam di ko ta'wil, mooy nga koy jàddal aw yoon ni ko Yàlla subhanahu wa ta'ala wàccee ak di ko firee neneen. Loolee garaaw gi mu garaaw, lii moo ko gën a garaaw. Lii moom waxuma la sax ta'wil, waaye yenente bi sallallahu alayhi wasallam dane lii, nga ne déedéet du lool da lële la, waliyaadu billah. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne kullu bid'atin dalaala, yow nga ne déedéet, bidaa juróomi xaaj lañ koy xaaj, am na bidaa yu war, am na bidaa yu ñu sopp, am na nangam, am na nangam, waliyaadu billah. Loolee mbokk jullit di wax ju rëy. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo waxoon ni: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ci an-Nisa. Képp ku juyoog yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi nangam nga ne nangam, yenente bi jël yoon wi nga jël weneen yoon, gannaaw ba ak njub leeree nañ, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na mbir yi leer nañ, bàyyi yoon wi nga xam ne ñi gëm Yàlla fa lañ jaaroon di saxaaba ya, wa yattabi gayra sabilil muminin, saxaaba yi jaar nii nga jaar nale. Saxaaba yi musuñoo xam luy gàmmu, musuñoo gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yow nga ñëw tey nga ne déedéet, loolee nga xam ne siècle yooyu ak génération yu baax yooyu nekkoon du yoon lii ñun ñu tër ak yoon wi ñu jaar moom lañu war a jaar, waliyaadu billah. Mushaqa, mushaqa, maanaam xàll weneen yoon la, juuyoo la ak yoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waliyaadu billah. Borom bi subhanahu wa taala ne nuwallihi ma tawalla, des koy bàyyee ak yoon woowu mu jaar, wa nuslihi jahannam, waliyaadu billah. Ëllëg yowm alqiyaama borom bi subhanahu wa taala dugal ko jahannama, waliyaadu billah, wa saat masira. Kon mbokki jullit yi, règle bu général bi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko, Cheikh l'Islam tuddi ko kalima jaamia, maanaam kàddu la goo xam ne dafa ëmb lépp luy bidaa. Mu ne fala yu'dalu an maqsuudihi bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kenn waru koo génn bàyyi la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jublu. Cheikh l'Islam mu ne tudd na ne ngay tënk boyal gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam boyal bidaa, nga tënk ko ci loo tegul ci firnde, ci dalil shar'i. Ngay tënk waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tënk goo xam ne teguwul ci alquran, teguwul ci sunna moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, teguwul ci consensus boo xam ne saxaaba ya ak boroom xam-xam yi jiitu nañ dëppoo ci ñoom ñépp. Nee na loolu deesu ko nangu, deesul nangul kenn. Ngay ñëw tey ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax waxam mu leer nañ, boyal ak waxam, nga ñëw wax jooju yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mbaa mu boyal ko nga koy tënk. Bis boo ko tënkee dees na la laaj, waaw, tënk gi nga tënk waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo ko teg? Bu fekkee danga koo tënkee alquran muy aaya, mbaa nga tënkee ko waxam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne ah waaw dëgg la, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax fii day nangam, waaye day wax ji am na leneen lu koy tënk ci ay waxam, mooy nangam ak nangam ak nangam ci li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Bu boobaa loolu des na la ko nangul. Mbaa nga tënkee ko consensus bu boroom xam-xam yépp dëppoo ne ah wax jii day Yàlla subhanahu wa taala wax fii, mbaa yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax fii boyal ko, am na leneen lu koy tënk te boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci loolu, muy consensus. Loolee lépp dees na ko nangu. Waaye bis boo xamee ne dangaa ñëw rek di tënk waxu yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci tege ko ci ñett yi ma lim, loolee dees la ko nangul ak koo mënti doon. Kon li war mooy di ngoy ci généralisé bi nga xam ne yenente bi sallam boyal na ko, muy règle générale ci lépp luy bidaa. Mu ne Ash-Shaatibi rahimahullahu taala ci al-I'tisaam daal dina tontu weddi séddale gi ñuy séddale bidaa ci juróomi atey. Téere bi daal I'tisaam lil allaamati Shaatibi rahimahullahu taala bokk na ci téere yi gën a am solo ci buntu bi di buntu bidaa, bokk na ci téere yi gën a am solo ci lii di ngoy ci téere alquran, téere bii di téere borom bi subhanahu wa taala di alquran.
Mooy si li nga xam ne mooy sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu tuddee ko al i'tisaam. Al i'tisaam mooy ngoy si loola, tënku ci li la Alxuraan tënk ak sunna, te bàyyi lépp lu wuuteeg loolee muy bidaa. Bokk na ci téere yi gën a am solo ci lool. Moo tax ci téere boobee boo sa delloo tontu na radd, dal di delloo ñi nga xam ne ñoom ñooy séddale bidaa ci juróomi atte yi. Mu ne anna hada taqsim amrun muxtara la yadullu alayhi dalilun shar'i. Séddale gi ñuy séddale bidaa ci juróomi atte yi mbir la moo xam ne dañ koo sos, dañ koo sos, dañ koo créer ci gannaaw, amul benn firnde bu koy tegtale ci sharia, amul benn dalil ci alquran wala sunna buy ñëw di tegtale ne bidaa des koy séddale ci juróomi atte yi. Am na bidaa yu war, am na bidaa yu ñu sopp, am na bidaa yu araam, am na bidaa yu ñu sib, ila axirihi. Mu waxaat ne moom Cheikh l'Islam naqlan an Shaatibi rahimahullah anna hada taqsim fi nafsihi mutadaafa. Boo delluwaatee ci séddale gi ñuy séddale bidaa ci juróomi atte yi ci boppam, wax ji ci boppam dafay contre boppam, wax ji contradictoire daf see am. Ci naka? Ndax nee na fa inna min xaqiqati albidaa an laa yadulla alayhi dalilun shar'i. Ndax bidaa sa dëgg-dëgg mooy lan? Mooy loo xam ne firnde ci sharia, ci alquran wala sunna wala ijma amu si. Loole la ñuy tuddee bidaa, loolee la ñuy tuddee bidaa. Bu fekkoon dalil dafa am, dalil bu ñëwee di wane ne ah lii day lu war la, wala lii day lu ñu sopp la, wala lii day mu baax la, mooy lu dagan def ko ñàkk koo def yépp mooyam, boobaa kenn dootu ko tuddee bidaa. Ngelawaay bu fekkee ne lii am na lu ko luy wane ci sharia, ah yow kon jàpp nga ne lii kon dafa war, amul lenn looy waral ci nit ñi mbaa di ko sopp ne lu ñu sopp la ci nit ñi lu dul lu Yàlla subhanahu wa taala waral, mbaa yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa mu sopp ko moom borom bi subhanahu wa taala, mbaa ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam leeral ne lu ñu sopp la. Kon kay bu boobaa nekkatul bidaa. Ndax ñun dañ laa wax ni bidaa mooy loo xam ne amul cëslaay, amul cosaan ci diine, amul dalil. Kon naka ngay ñëwaatee di wëlbatikuwaat naan bidaa bu war, bidaa bu ñu sopp? Loolee contradictoire la, contradictoire la. Kon da ngay gis ne kon tontu bii nii tontu bu ama ama am solo la. Qaala wala kaana al amalu daaxilan fi umumi al amali mamur biha. Bu fekkoon lu war la mbaa lu ñu sopp, kon jëfee ko dafay dugg ci yeneeni adilla général yi nga xam ne dafa ñëw, Yàlla subhanahu wa taala di digle nañ def nangam, wala yenenteem bi sallallahu alayhi wasallam digle nañ def nangam, booba kenn doot ko tuddee bidaa. Kon dajale ñaar yooyu, na bidaa ba pare ne lu war, ne bidaa ba pare ne lu ñu sopp, loolee tanaaqud lañ koy tuddee. Bu fekkee ne nag lu ñu sib la wala lu araam, waaw, bu boobaa bidaa moom lu araam lay nekk, mbaa mu nekk lu ñu sib. Id law dalla dalilun ala mani amrin aw karahatihi lam yathbut dhalika kawnuhu bidaa li imkaan an yakuna maasiya kal qatli wa sariqati. Donte ne du lépp loo xam ne rek maanaam mbir dafa ñëw di wane ne lu ñu sib la mbaa lu araam la rek dañ naan bidaa la, déedéet. Ndax mën naa nekk loo xam ne mooy Yàlla la gu sax, du lu ñu sos. Lu mel ni indi na ci ay misaal, lu mel ni rey bakkan mbaa sàcc mbaa naan sàngara ak yu mel noone, yi kenn ko tuddee ne bidaa la, waaye ay mooy Yàlla la yoo xam ne yàgg na ci kaw suuf, yàgg na am, Yàlla subhanahu wa taala araamal ko ci téereem bi, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ak araamam. Kon di séddale bidaa ci juróomi xaaj yi, donte ne ñoo ngi koy tuxal di ko jëlee ci yenn boroom xam-xam ku su mel ni al Izz ibn Abdissalaam rahimahullahu taala, comme niñ ko junjee woon Ci jotaay yele weesu am nañu ko tontu ci loola. Moo tax mu ne fii moo wa mimman taaqaba taqsim al-Izz ibn Abdissalaam al-bid'ata ila ahkaam ash-shari'ati al-xamsa al-allaamatu Zarruq fi sharxi ar-risala. Mu ne bokk na si ñi nga xam ne al-Izz ibn Abdissalaam bi mu waxee waxam ji di séddale bidaa si juróomi atte yi, bokk na ña ko tontu ki ñu tuddee Zarruq, bokk ci boroom xam-xamu malikiye yi, nga xam ne sharaana téere bi di ar-Risala. Booy seetlu Cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala dafay xër di indi boroom xam-xamu malikiye yi ngir tontu waa ji, ndax waa ji di Muhammad Mustafa Shinqiti maliki la, te loole bokk na ci yoonu boroom xam-xam yi, comme ni ko Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di defee saa su ne. Xëy na dina ñëw ci kanam, Cheikh Moustapha tudd na ci téeram bi daal Marrakushiya ba mu koy bind. Kon Al-Izz ibn Abdissalaam bi mu waxee waxam ji, bokk na ci ña ko tontu boroom xam bu mag bi di bokk ci malikiya yi te mu sharh risala. Mu ne na nga xool waxam ja ci Ash-Shatibi, comme ni ngeen ko waxee léegi, al-I'tisaam. Kon ngir tontu Al-Izz ibn Abdissalaam, nee na nga dellu ci Ash-Shatibi rahimahullahu taala ak al-Allaamatu Zarruq miñ la wax léegi fii, nga xam ne ci boroom xam-xamu maliki yi lañu bokk. Cheikh Moustapha xafidahu llahu taala daal di wax ne qaala almuxaqiquun innama taduuru ay albidaa bayna muharramin wa makruh. Bidaa saa su ne bidaa yëpp si diggante lu araam ak lu ñu sib. Bidaa moom diggante lu araam ak lu ñu sib rekk lay wër. Yenn saay bidaa dafay nekk lu araam, yenn saay day nekk lu ñu sib, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kulla muxdathatin bidaa, fa inna kulla muxdathatin bidaa. Mu ne wa kulla bidaatin dalaala. Lépp lu ñu sos rek, lépp lu ñuy xewal rek, xamal ne bidaa la, te lépp luy bidaa ak réer la. Mu ne wa kalaamul ulamaa fi radd hada taqsim kathir. Boroom xam-xam yi seen wax yi ñu wax ci di tontu séddale gi ñuy séddale bidaa ci juróomi xaaj yi, nee na bari na lool. Mu ne nag moom waa ji misaal gim si indi ne di tomb lii di kaamil bi, kaamilu alquran, tomb giñ ko tomb ak maas giñ ko maas ak tabax yi ñuy tabax ay école, di ko misaale, di ko niralee lii nga xam ne mooy bidaa bu war, nee na loolee kenn du ko ko nangul, ndax lii mu fi tudd du bidaa ci diine, du bidaa. Mu ne ndax tomb li nga xam ne moom mooy alxuraan ak maas ko, loolee ci sàmm alxuraan la, sàmm ko ci njuumte, maanaam allaxan, nit jàng ko di ci juum wala mu changé ci dara, te loolee wareef la shar'an. Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcc téereem bi ngir ñu jàng ko comme nim ko wàccee, na ko Jibril wàccee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril daan ko wax ne na ko jàngee comme moom Jibril ni mu ko daan jàngee. Fa ida qara'naahu fattabi' qur'aana. Noonee la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee saxaaba yi. Waaye nga xam ne jamono jooju jamonoy mokkal la, saxaaba yi ñu ci bari ci ñoom daanuñu bind alxuraan, waaye dañ ko daan dégg nañ ko déggee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañ koy mokkalee. Am na nag ñu daan bind, waaye comme nuñ ko junjee woon ci jota ci wax ji weesu, ànd ak ne mbind ma bu njëkk daanuñu tomb, soxlawuñ ko, daanuñu ko tomb. Waaye ñu dem a dem ba ci jëmmi jamono léegi mbir mi mi ngi bëgg a yaatu. Am na ñoo xam ne dugg nañ ci lislaam te miinuñu li nga xam ne moom mooy kàllaamay Arab bi nga xam ne ci la Alxuraan wàcc. Faw ñu def ay effort ngir jàng ko ak mën koo liir ak mën a yegg ci wareef gu màgg gii nga xam ne mooy li Yàlla subhanahu wa taala wàcc, te jullit bi war koo xam, war koo jàng ni ko Yàlla subhanahu wa taala wàcc. Te loolu wareef la, te mënoo yegg ci wareef googu lu dul danga jaar ci wasila bi nga xam ne moom mooy mën a liir, ñu tombal la ko, nga xàmmee diggante faa ak qaaf, nga xam ne daanañu nga tomb, nga xàmmee diggante xaa ak xaa, nga xam ne daanañu ko tomb, kadalika jiim. Ñett yooye yépp ñoo bokk niñ koy rasmee, mais tomb ya mooy ñëw di la tàqaleel ne li xaala muhmala, wala lii xaala mujama, wala li jiim la. Loole wareef la. Kon loolu du bidaa, du bidaa. Moom la bëgg a wax fii ne ngir sàmm Alxuraan si ak njuumte, sàmm ko si ak njuumte, nit ñi bañ koo jàng di sa juum, moo tax ñu tomb ko, kadalika moo tax ñu maas ko. Loolee kon wareef la, ndax ni ko usuli yun ya di waxee, Cheikh bi wax ko fii ne ma la yatimu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne la la war mënoo koo def lu dul danga koo jaaree ci loolee, loolu dafay mujj nekk lu war. Maanaam bu fekkee yow jullit dañoo waral ci yow mbir, te loolee ñu waral ci yow mënoo koo def lu dul dafa am outil boo ko jaaree wala wasila boo ko jaaree pour mën a yegg ci lu war loolu, loolu dafay mujj nekk lu war. Yooye du dugg ci buntu bidaa, kenn du wax ne lii bidaa la. Mi ngi mel ni rek tey Yàlla subhanahu wa taala dafa waral ci ñun aji mag. Bu fekkee ne mënoo aji lu dul ci avion ngay dugg wala warwaay bi la mën a yeggale ca bërëb wala barab yooyu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waral ci yow nga dem fa ngir aji, boobaa loolu dafay nekk lu war ila axiri. Kon ma la yatimul waajib bi illa bihi fa huwa waajib. Beneen ba mooy dafa am beneen firnde, am beneen dalil buy wane ne lii du bidaa, te mooy lan? Ijmaa al umma ak seenu dëppoo, maanaam xeet wi seenu consensus ak dëppoo ci jëf ji waa ji di misaale fii. Te seenu ijmaa dafay wane ne lii lu ñu yoonal la, amul kenn ci saxaaba yi wala ñi ñëw seen ginnaaw ku contrôle loolee. Bi ñu bëggee dajale Alxuraan ci jamono yi Abu Bakr as-Siddiq, ndax Alxuraan comme ni ñu ko waxe woon léegi dañ ko daan bind, saxaaba yi dañ ko daan bind, waaye dajaloowul woon ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee, moom moo njëkk dajale Alxuraan ci benn téere. Kadalika Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu nasax ko ci ay téere, maanaam ñu bind Alxuraan ci ay téere. Loolee lépp saxaaba yi dëppoo nañ ci def ko, amul kenn ku ko weddi. Kadalika ñi ñëw seen ginnaaw. Kon loola consensus la ci ñi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw waxoon nañu jaar seenu yoon, nañ leen roy, muy xulafa rashidin, ñu def ko, amul kenn ku wuuteeg ñoom ci saxaaba yi. Kon loolu kenn du ko tuddee bidaa, mbokk mi, loolu kenn mënu koo tuddee bidaa, comme ni ko borom téere bi waxee fii. Mu ne thumma inna al ummata qad yuxtaj bi ijmaiha, xeet wi dees na sukkandiku di layoo seen consensus, wa ittifaaqu ala anna hadha al amra wa ala mashruciyatihi wa annahu lam yactarid alayhi ahad kama huwa maalum, amul kenn ku contrôle loola. Qaala wa man darasa rasm almasaaxifi wa dabt almasaaxif, képp ku jàng xam-xam bi nga xam ne mooy ni ñuy bindee Alxuraan ak niñ koy maasee, ndax li ñu tuddee ar rasm dafay dellu ci baat bi niñ koy bindee, niñ koy bindee. Wa dabt, li ñu tuddee dabt mi ngi aju ci maas, mi ngi aju ci maas.
Baat yi nañ koy maase. Lool di ñaari xam-xam ci xam-xami alquran. Mu ne wa huma ilmaani min ulumi alquran, min ajalli ulumi alquran, dafa bokk ci xam-xam yi gën a màgg ci xam-xami alquran. Képp ku jàng loolee dina xam ne loolee maanaam wareef la, wareef la, rawatina comme niñ ko waxee léegi. Mi ngi mel ni rek làkk arab bu njëkk, comme ni ngeen ko waxee léegi, arab yi soxlawuñu woon loolu, ndax dañoo juddu ci li ñu tuddee as-saliqa. Xam-xam bi ñuy tuddee tey naxwu, grammaire arab, soxlawuñ ko woon, ndax xale bi day juddu di dégg ni ay baayam di waxee ak ñi ko wër ñépp nañuy waxee, muy waxee noonu, seen làng ba dara soobuwu ko, dara jaxasowul ak moom ci lu koy yàq. Dañuy wax wax ju jub bis saliqa, maanaam c'est naturel. Waaye ñu dema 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 dem ba arab yi jaxasoog ñeneen ñu dul arab, ñu dul arab yi dugg ci lislaam, war a jàng arab, ndax diine ji di diine lislaam, Yàlla subhanahu wa taala moo tànn lang wii di làmmiñu arab, wàcc ci téeréem bi daal Qur'an. Te mënoo jaamu Yàlla subhanahu wa taala lu dul nga jaare ko ci jàng lang wi, maanaam làmmiñu arab, ngir mën a jàng alquran, ngir mën a dégg waxam moom borom bi subhanahu wa taala, ngir mën a dégg wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolee wareef la. Ñu dema dema dem ba nit ñi soxla kon jàng làmmiñ wi. Ci jamonoy Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, ki ñu tuddee Abul Aswad ad-Du'ali dal di commencé tracer, rëdd règle yi nga xam ne ki nga xam ne moom moo war a jàng arab, règle yooyu da ko war a respecté ci waxiinu arab, mu dugg ci gox yi ak ci dëkk yi sori ci arab yi, sa nañ daan waxee, génn ay règle teg ko, ba xam-xam booba foofa la sosoo di évoluer, di évoluer ba nii mu yegsee ci ñun. Kon loole lépp ay wasaa'il la, la ñuy tuddee tey ulumul aala. Kenn du tudd, kenn du wax ne lii bidaa la, ku dul ku réer, ndax ngir yegg ci ak wareef la. Saxaaba yi soxlawuñu woon loolu, saxaaba yi soxlawuñu woon loolu, ndax arabun ak xaax, ay arab lañ yoo xam ne woon dañoo set wecc, seen wax leer naññ, amul lenn lu ko sóobu ci di ko yàq. Kon buñ demee ci jamono ba aw nit soxla ngir liir Alxuraan ñu maasal leen ko, wala ngir liir Alxuraan ñu tombal leen ko, ngir mën a dégg Alxuraan ila axiri yi, kon loola kenn du wax ne bidaa la ci ak tënk. Nee na loole kenn du wax ne bidaa la. Kadalik li mu wax fii ci binaa al madaris, nee na Ash-Shaatibi rahimahullahu taala ci al i'tisaam ba léegi radd bi muy tontu misaal bu mel nii, dafa wax ni amma al madaris fala yataallaqu biha amrun taabudi. Di tabax ay école, di tabax ay daara, loole du jaamu Yàlla. Jëmmi jëf loola du jaamu Yàlla, xatta yuqaala fi mithlihi bid'a, illa ala fard an yakuna min as-sunna an la yuqra al-ilm illa fi al-masajid. Lu dul bu fekkoon ne dafa sax ci sunna ñu ne la xam-xam day kenn du ko jàngee lu dul sa jàkka ya, te loola amul, kenn waxu ko. Bu fekkoon Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ci téeréem bi, mbaa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ci sunnaam ne xam-xam bii kenn du ko sàkkoo lu dul ci néegu Yàlla yi di jàkka, bu boobaa ñu mën a wax ne ah, kon dem ci beneen barab di fa sàkku xam-xam, moo xam école la wala daara la joo tabax, bu boobaa bidaa la, ndax Yàlla da koo tere wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Mu ne wa hada la yujad. Mu ne bal al ilmu kaana fi zaman al awwal yubath bi kulli makaan. Li am ba am mooy ne xam-xam bu njëkk, jamono ju njëkk ja, dees na ko wesaare, dees na ko jàngale ci barab yépp, moo xam ci jàkka la wala ci kër la wala ci tukki lañ nekkoon wala tukki wuñu, ak yeneen yi dul, même ci marché yi dañ fa daan wesaare lii di xam-xam, di jàngal nit ñi.
Kon bu fekkee nit dafa tabax école am ngir mën a dimbali jàngkat yi ñu mën a nekk ci barab boo xam ne dañ fay jàng xam-xam, loolee wuutewul benn yoon ak këram ga mu tabaxal boppam wala jardin bu mu defar ak yeneen. Amul bidaa yu dugg foofu. Loolu ay wasaa'il la rek, comme niñ ko waxoon léegi. Maanaam xam-xam bi nit ki daf koy sàkku ngir ni muy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla dafa sàkk nit ki, bind ko, wàcc ko fii ci kaw suuf ngir mu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu googu ngay jaamu Yàlla, mënoo koo def lu dul ci kaw xam-xam. Ci xam-xam lay tegu. Léegi xam-xam boobu ngay sàkku, la ngay soxla ngir sàkku ko, ak outil ya ngay soxla ngir sàkku ko, ak bërëb yañ lay préparel ngir nga sàkku xam-xam boobee, amul benn maanaam alaqa ak li ñuy tuddee ne bidaa. Ndax lii wasila la rek boo xam ne danga siy sukkandiku ngir mën a yegg ci objectif bu màgg bi tax Yàlla subhanahu wa taala bind la, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Bu ko defee nga delluwaat ci règle bañ la waxoon sànq ne ma la yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne lu la war la te mënoo caa yegg lu dul danga koo jaaree ci mbir, mbir moomee dafay mujj nekk lu war. Kon fa in qiila inna albid'ata fi taxsis dhalika almawdi' duna ghayri, fa taxsis huna laysa bi taxsisin ta'abbudi. Bu fekkee ñoom dañ laa ne waaw, bidaa ni muy duggee foofu mooy nga spécialisé benn barab, ne maanaam nga jagleel benn barab ne fii la ñuy sàkkoo xam-xam te doo ko sàkkoo feneen. Déedéet, loole wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. Fa taxsis huna laysa bi taxsisin ta'abbudi. Jagle gi ñu jagleel école yi ak daara yi ngir sàkkoo fa xam-xam du ak jagle goo xam ne jaamu Yàlla moo ko lal ci kaw jaamu Yàlla. Wa innama huwa ta'yinun bil xabsi kama ta'ayyana sa'ir al umur mahbusa. Mi ngi mel ne rek maanaam si dund gi lu ne ak lañ koy jagleel. Dañoo jagleel ay barab ngir jàngee fa, tuddee ko ay école. Noonee lañu jaglee ay barab di fa punir nit ñi, par exemple mu di ay kaso. Noonee lañu jagleel ay barab di fa liggéeyee ak nangam ak nangam. Loolee yëpp, mbokki jullit yi, si yi ñuy tuddee masalih mursala yoo xam nit ñi dañ koy aajoo ci seen dundu, loolee kenn du ko dugal ci buntu bidaa. Moo tax bariwaat na looy wax ak nit ci buntu bidaa. Shubha bii nga xam ne moom la borom téere bi di tontu fii dafa siiw lool ci nit ñi. Boo leen waxee ci wàllu jaamu Yàlla, bu leen def nangam ak nangam ak nangam ndax loolee bidaa la, ñu lay indil ay mbir yoo xam ne ci wàllu dundiin ak àdduna, naan la waaw, yéen lu tax ngeen yéeg ci avion, wala lu tax ngeen utiliser microphone di nodd, wala di yooyu nga xam ne amul benn rapport ak jaamu Yàlla, outil la booy utiliser. Kon bidaa ci gàttal, ci ak tënk, bidaa mooy sos ab jaamu Yàlla loo xam ne danga koy sos jublu si jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak jege borom bi subhanahu wa taala, te amul woon bu njëkk. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, saxalu ko, te lu mënoon a am la ci jamonoom, mu ne ko fa ñukk. Kon comme al imam Shatibi, al allaamatu Shatibi rahimahullahu taala, nii mu ko taarifee ci téeram boobu ñu leen junjoon sànq di al i'tisaam. Kon yaakaar naa ne loolu doy na sëkk ci tontu ñaareel shubha bi nga xam ne waa ji indi na ko fii ci ngir daganal li nga xam ne moom mooy gàmmu. Borom téere bi dina tuxu ñëw ci ñetteelu shubha bi di waxe Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ba mu waxee ni'matil bid'atu hadihi, ak laka naka lañ ci tonte waa ji ci jotaay bii di ñëw insha allahu taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.